Ana ñu bëgg lu baax, dal leen ak jàmm fii ci MBM. MBM nag di Mass Band Mobile, nekk waa Kër Serigne Saliou, nekk ay ndaw yëngu ci wàllum njaayam accessoire téléphone ak des matériels électroniques. MBM nag nekk Touba marché Ocass, télé réseau ba. Téléphone nag boo bëgg nag, marque boo bëgg bu baax, original laa wax nag, boo demee ci MBM di nga ko am. Itel, Tecno, Samsung ba ci iPhone. iPhone waaw, iPhone comme ni ngeen ko déggee rek. Xam nga nag jamono ji pour ñu jaayal iPhone nga am li nga bëgg dafa jafe, waaye boo daagoo ba MBM ci Mass Band, lépp loo soxla di nga dina la ko jaay ci iPhone. Waaye nag dañuy yëngoo ci wàllum téléphone, noonu dañuy yëngoo ci wàllum accessoire. Accessoire loo bëgg, écouteur bu baax, chargeur, MP3, MP4, AirPod, Bluetooth, lépp loo bëgg ci wàllum accessoire laa la wax de, original nag, ndax ñun ma leen ko waxee du ñu jaay daraay como, lépp original. Da ngay dem MBM. Waaye nag bu sa téléphone yàqoo, sa poche oyof loolu nga yaakaar nag moom fi mu toll nag moom téléphone dootoo ko yor, daago ba MBM ak Mass Band tout est possible. Da ngay am téléphone bu bees tàq ci prix bu yomb nga koy amee, waaye nag lépp dafa ànd ak garantie, ndax Mass Band lépp ci lu leer rek lay yëngu. Da ngay andi sa carte d'identité. Seen adresse nekkee Touba marché Ocass, télé réseau ba. Seen numéro nekk 78 483 69 24 wala 78 631 56 46. Seen email nekk massb454@gmail.com. Mass Band ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ku ci nekk ñu ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy saxoo sunu seen bii bu bees bii di Solution TV, ñu def ay émissions yu am solo, rawatina chronique sport di amee fii ci immeuble Soxna Wuli Kebe mu Seex Bass Abdul Xaadir. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, kilifa diine yi, kilifa aada yi, di nuyu di jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi ci mënd mi di jàppale doomu aadama yi. Ñu ngi leen di masawu coono, képp koo xam ne loolu nga ci wala sa mbokk nekk na ci ba ñàkk këram, ñu ngi leen di masawu coono te xam ne Sénégal benn bopp la, ñun ñoo ko bokk. Ñu ngi leen di ñaanal ak Solution TV ak sama voix ak Laat Maram mi nekk ci bopp ba ak technicien yépp. Gis nañ sax fan yépp ñu ngi def ay tournage di dem di waxtaan ak askan bi, li nga xam ne ñëgg-ñëgg xol gi nekk ci ñoom ñu génneel leen ko. Kon ñu ngi leen di jaajëfal. Chronique sport di am tous les mardis à partir de 20h30, ngeen saxoo ko seen chaîne bii. Tey ñu na ma waxtaanee ci championnat bu Sénégal, ci erreur yi nga xam ne moo fa am ak fédération bi, ñun ñoo leen ko diggool, danañ ci wax ci élection yi ni mu demee ak ñoom seen bilan. Na ma waxtaanee aussi ci li nga xam ne moom mooy que fële ca diwaanu Europe ak Coupe d'Afrique bi nga xam ne def nañ tirage au sort bi. Sénégal xam na fu mu féetu, mu ngi ci groupe B bi. Balaa boobu ñu ngi nuyu suñ sponsor leader Mass Ban Mobile, di jàpp ci liggéey bi, nekk fële ca marché Ocass ci tali réseau bi. Foo ne Mass Ban Mobile ñëpp xam nañ ko, di jaay ay téléphones yu mucc ay, nekk ku baax loolu, disponible ak équipe bi mu àndal yëpp ak am liggéey mi nekk ca marché Ocass aussi. Di nuyu commissaire Ndiogu Mbaye, yilif commissariat bu Guy Mbind, ak Baye Daaru mu dëkk Mbour, nga xam ne day saxoo li nga xam ne moom mooy Solution TV, nekk ci brigade de recherche bi, ànd ak ceeg Daouda Diatta borom parisien bi. Maillot bi nag ku ma ko solol du kenn ku dul Ousmane Seck. Ousmane Seck moom équipe bu Paris bi moom mooy équipe am, mu ngi nekk fële ca France, di manager général bu Abdou Guité Seck, yilif groupe Évolution. Grand Ousmane, kon ñu ngi lay nuyu ak Amadou Diop dafay seen di la jox sa wàccuwaay ak képp koo xam ne yaa ngi dëkk Guédé ak Soura. Ci lan la ñuy commencé? Moom mooy ko ci tirage au sort bi nga xam ne def nañ ko. Sénégal mi ngi ci groupe B bi, war cee bokk ak Guinée, war cee bokk ak Malawi, war cee bokk ak Zimbabwe. Sénégal premier match am mi ngi war a am Zimbabwe, deuxième match am mu war a am Guinée, troisième match am mu war a am li nga xam ne mooy Malawi. Coupe d'Afrique bi nag mu ngi war a commencé le 9 janvier, jeex 6 février fële ca Cameroun. Sénégal mi ngi logé wu benn dëkk bu ñuy wax Basufa, mi ngi fële ca diwaanu Cameroun, 250 kilomètres ak capitale bi di Yaoundé. Sénégal nag ñett match am yëpp foofu la koy joué. Bu jëlee pay ci poulam nekk foofu lay toog joué fa huitième de finale, quart de finale rek lay génn dem ci beneen endroit, ci beneen dëkk. Kon ngeen déggee ko noonu, Coupe d'Afrique bi 9 janvier jeex 6 février. Mais Coupe d'Afrique édition 2021, lan moo ko waral? Mooy corona bi. Comme Jeux olympique bi nga xam ne édition 2021 lañ ko joué, mais 2020 la waroon am. Ki ko jël Brésil, mu nekkoon champion à titre, moom moo ko jëlaat dóor Espagne 2 buts à 1. Bu ñu jógee foofu, War a waxtaanee ci championnat bu Sénégal. Xam ne Génération Foot bu Madi Touré dañoo topp di ko xeex. Ndax lan moo tax? Mooy Coupe du Sénégal dañoo waxoon dañ ko aj ba jëmmi jamono, waa fédération ñoom ñoo ko wax. Léegi nag loolu amul, moo taxoon waa Génération Foot libéré seen joueurs yu bëri, ñu dem fële nga xam ne mooy vacances. Ñu bindaat leen lettre ne leen match bi yéen ak FC Jàmbaar huitième de finale, il faut ngeen jouer ko. Ñoom nag def nañ forfait, ne nañ mënuñ koo jouer ndax lu la bett da lay mën. Si la Jàmbaar qualifié quart de finale, ànd ceeg Jaraaf, ànd ceeg Casa Sport. Kon ñu toll foofu ne fédération bi saa su nekk yi fi caaxaan la ñuy def. Gañe nañ nag. Madi Touré nag patriote dëgg la, ndax patriote mënut a weesu nekkoo fi di xuloo, nekkoo fi di xeex, ndax joueurs yi bëri tey ci moom lañ jóge. Ku ci mel ne tey boo jëlee rek Sadio Mané, nga jël Ismaïla Sarr, Kopa Nguet, Ibrahima Niane, loolu daa doy sëkk. Kon ngàcca ngalaama Madi Touré. Fédération bi nag ñoom nee nañ seen bilan lañ bëgg a présenter askan bi. Jarul présenter, ndax trois mandats lañ fi def, mandat bu nekk 4 ans mi 12 ans. 2009 calculé leen ko, Sénégal Coupe du monde 2010 qualifié wul, dañ ko éliminé. Gambie moo ñu fekk fii, loolu fàtte xaju fi, ñoom El Hadj Diouf ñu ngi fi woon, ñu éliminé ñu fii. Algérie jamono jooju moo qualifié woon, ñu bokkoon pour Algérie. 2012 Sénégal qualifié Coupe d'Afrique, Amad Traoré moom moo yoroon équipe bi. Coupe d'Afrique ñu ngi ko doon organisé fële ca Guinée Équatoriale jàpp Gabon. Sénégal dem fa ak favori, joueurs yi mag fa nekkoon, Papiss Demba Cissé, ku ne yaa ngi fa woon. Ñu dem am fa mberteel goo xam ne bu Sénégal de Sénégal ba léegi loolu musuñ ko am. Mberteel googu mënut a weesu 3 matchs 3 défaites lañ fa am. Libye daf ñu dóor 2 buts à 1. Guinée Équatoriale mu doon dalal jongante ba dóor ñu 2 buts à 1. Zambie bi nga xam ne moo jël Coupe d'Afrique 2012 aussi ñoo bokkoon pour mu dóor ñu 2 buts à 1. 3 matchs 3 défaites. Lan la ñu waroon def ñoom? Daal di tekk seen ndombal tànk ñoom Augustin Senghor, defuñ ko. Ñu toog di nax Sénégalais yi, ñu ne nañ leen mayet saas. Coupe d'Afrique ñu changé ko parce que Coupe d'Afrique daan na tombeek Coupe du monde léeg-léeg, chaque 2 ans la. Ñu ne nañ ko indi 2013 pour su ko defee du mën a tombeek li nga xam ne moom mooy Coupe du monde. 2013 dañoo éliminé, kan moo ñu éliminé? Côte d'Ivoire. Sénégal demul Coupe d'Afrique 2013. Coupe d'Afrique 2013 kan moo ko jël? Nigéria. Ñu enchaîné encore war a daje Côte d'Ivoire encore ci qualification Coupe du monde, direct la, aller retour la. Côte d'Ivoire aussi éliminé waat ñu. Sénégal demul Coupe du monde 2014, 2010 demul Coupe du monde, Coupe d'Afrique 2013 demul, Coupe du monde 2014 demul. Teewul fédération bi ñu ngi fi di démissionné wuñ ba léegi di toog. Coupe d'Afrique 2015 ci boppam ñu organiser ko fële nga xam ne mooy ca Gabon di dalal jongante bi. Teewul Sénégal qualifié. Biñ demee ñu amaan fa mbertel, Alain Giresse moom moo ñu yoroon. Sénégal 3 matchs la def, benn victoire, benn nul, benn défaite. Dañoo njëkk a dóoru Ghana 2 buts à 1. Suñ deuxième match ba ñu nul ak Afrique du Sud 1-1. Sunu dernier match ba ñu war a nul képp génn, daal di Algérie daal di ñuy dóor 2-0, ñu toog, ñu éliminé ñu premier tour Coupe d'Afrique 2015 encore. Xam nga 2012 dañuy éliminé premier tour, 2015 ñu ñëwaat ñu éliminé ñu premier tour. Lan lañ def? Dàq entraîneur bi. Ñoom fédération bi démissionné wuñu, amuñ ci gàcce. Ñu demaat encore Coupe d'Afrique 2017, si la ñu Aliou Cissé yoree, ñu signé moom contrat. Sénégal toog quart de finale, ñu ne baax na. Nga gis ne Sénégal joueur yi am, boo jëlee rek jour par jour, nga gis championnat yi ñuy yëngu. Kon lan la? Kon fédération ñoo waroon tekk seen ndombal tànk. Kan moo ñu éliminé? Cameroun. Ñu éliminé ñu tiro bi. 2019 ñu ñëw ci Coupe d'Afrique, ñu dem ba final, malheureusement jëluñ ko. Coupe du monde 2018 aussi ñu éliminé ñu. Ñu ne problème mu carton jaune ak ay fair play ak loolu amul, taf yëngal moo ci amul. Bii gañewaat ngeen, ngeen toog war a def seen quatrième mandat, dem leen. Coupe d'Afrique li ci des 5 weer kese la, duñ xëccoo, duñ xiiroo, duñ ŋaayoo. Sénégal rek moo ñu ñor. Lu ñu ñor mooy Sénégal. Madi Touré lu ko ñor mooy Sénégal. Ñu mel ne moom Sénégal leen ñor. Coupe d'Afrique li ci des bëritul, taf yëngal nag mënutuñ ci am, mënutuñ naxati Sénégalais yi. Terrain yu baax amu fi, stade yu baax amu fi, foog état bu Sénégal ak ministre des sports yëngu ci. Coupe d'Afrique bii nag leen rek la, bu 2021 bi ñu indi ko 2022, coupe lañ soxla, soxluñ ay taf yëngal, soxluñ dara. Boo leen xoolee nag ba Sénégal toog ca toog yi njëkkee, yéen il faut ngeen tekk seen ndombal tànk, ngeen abal ñu, ngeen daal di démissionner. Lii mooy bilan fédération sénégalaise bu football. Dañ leen ko diggoon te dañ ñoo waxoon ne dañuy ñëw ba fii daal di leen koy wax. Léegi mbokk yi internet yi, bu fekkee ne fédération bi dafa def mandat yii yëpp, ñett mandat defu ci dara, indi ci coupe, indi ci lenn la ci gañuwul, gisuma lenn lu mu gañe.
Ñii waroon nañoo mën a tekki seen ndombal tànk. Cameroun dong ñoo jël Coupe d'Afrique 2017, pourtant 2018 demuñ Coupe du monde, seen président fédération dafa tekk ndombal tànk ndax nee na mënut a gis champion d'Afrique bu qualifié Coupe du monde jaaduwul. Augustin Senghor ak équipe am di continuer nax sénégalais yi, loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, ndax ñu football Sénégal lañ bëgg mu avancé. Amul kenn ku ñuy faral, amul kii. Lan la ñuy faral mooy footballu Sénégal. Sadio Mané bi mu fi waxee ne terrain yi baaxul, lan la ñu wax? Dañ koo ŋàññi. Ñu ñëw ci joueur Sénégal boobu di Sadio Mané, 96e bii dugal na ko ci Angleterre, bokk na ci joueur yi dàq dugal ci championnat Angleterre, ci ñeenteel place moo ko jël. Ki nga xam ne moom moo ci jiitu, Didier Drogba di joueur ivoirien boobu noonu, moom dugal na 104 bii, tegu ci ki nga xam ne Mohamed Salah nekk ca Liverpool dugal na 98 bii, tegu ci Adebayor bu Togolais bi dugal na 97 bii, tegu ci Sadio Mané mi ngi ci 96e bii. Démb nag la dugal bii bu njëkk ci saison ko. Ñu ngi koy ñaan Yàlla defal ko jàmm, sutura ak teraanga. Kon mbokk yi, dinañ ñëwaat fii amaat yeneen yi ñuy indiwaat, ku ci mel ne Pape Matar Sarr, doomu Sidaat Sarr, danañ ko waxtaanee. Vraiment booy bu am jom la, mu ngi def performance di doomu Thiès waa. Kon nag ñu ngi leen nuyu, di leen delloo njukkal, di nuyu seen mbokk internet yépp, ku ci mel ne Baye Daaru nekk ci commissariat bu Guy Mbind, di bokk ci brigade de recherche bi, ak ñoom Daouda Diatta borom parisien. Ñu ngi leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay ba beneen yoon ci waxtu bi, ci beneen numéro ci chronique sport.